Asalaamaaleykum mbokki auditeur, auditrice Baol Média 88.5 ak yéen ñi ñuy suivre en direct ci live bi. Tey jii nag ñu indi leen émission spéciale Magal de Touba édition 2023. Ñu am mbégte di ci ànd ak suñu gan ñëpp, di ci ànd ak ku am xam-xam nag, ñu di ko wax Baye Mouhamed Niang, mu ciy feggoo ak Baye Ngom moom itam ñuy bëgg a bégal murid rek ak mu mbokk taalibe yi. Baye Mouhamed Niang, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokki auditeurs yi Baol Média 88.5.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi dellu di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di am mbégte di fi dajewaat ni ki tey ci bésub bu màgg bi nga xamante ni bi mooy bés bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul digal mboolem ñi nga xamante ni bi ñoo ko yaakaar, ñu santale ko suñu borom ci li nga xamante ni moom la ko defal. Loolu nag mooy li nga xamante ni tey jii moo sabab ñu ñëw fii ci kër gi, kër gu mag gi nga xamante ni moom fii ci rajo Baol Média, nekk ci xale bu mag bi jëm ci dëkk bu mag ba ci Touba, tolloog tableau caabi fii ci 88.5 Baol Média, ngir def fi waxtaan ak fàttalente cant googu ak lépp li nga xamante ne bi aju na ko ci lu jëm ci njàngaleem Serigne Touba, dëkk bi ak lépp loo xamante ni bi rek jëm na ci bés bi nga xamante ni bi ak li taxoon Serigne Touba liggéeyal suñu borom jaarale ko ci Yonent bi salaam ba tey mu am ndam mi mu am ni nañ ko santale suñu borom ci bés bi. Li nga xamante nag moom mooy taxawaayu ak bàyyi xel gi nga xamante ni bi Baol Média mu ngi koy bàyyi xel saa su ne ay auditeurs am, rawatina nag ay téléspectateurs am ñu ñuy mën a suivre ci plateforme digitale yëpp fu ñu fi mën a ne. Tax na ba guddi gi ñu fas yéene wéttalante ak ñoom, fàttalante ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo jëm ci wàccaayu màggal gi. Kon sabab bi nga xam ne moo waral tax ñu teew fi, loolu rek la sëñ Fallou di jiital nuyu bi ak ziar bi nag sëñ Mountakha, ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko, wéral ko ci kanamu lislaam, kamo njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gépp. Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf Baye Mouhamed, waxtaan bi niñ ko tiggee am na solo te yaakaar naa ne auditeurs yëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waaye Baye Mouhamadan, dañuy wax ne képp ku procureur convoqué doo nelaw. Ku procureur convoqué doo nelaw.
Convoqué, waaw, procureur.
Convoqué woote doo nelaw.
Dëgg la.
Ñu gis ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bisam bi mooy bi ko tubaab bi wooye mu war a wuy ji bureau ba ca Ndar. Te bi mu ko wooyee bureau ba ca Ndar, leer na ko ne ko moom du dellusiwaat, dañ koy exilé, maanaam dañ koy génne dëkk bi.
Dëgg la.
Muy dem di wax ne santale leen ma sama bis bi. Kon moom amoon na yàqin ne moom mi ngi dem wante dafay dellusiwaat. Loolu noo ko mën a jàngatee?
Waaw, xam nga li jiitu sax maanaam dem gi. Xam nga dañuy wax ni Serigne Touba moom bu ñu jàpp mukk ni otage tubaab bi la. Moom signé woon na contrat ak liggéey boo xamante ni bi waroon na ko liggéeyal yonent bi salaam, waroon na ko liggéeyal Yàlla, jaamu ko Yàlla, waaye nag jaare ko ci yonent bi salaam. Nga xamante ni bi gis nga mbooleem Yàlla yonent yi mu yónni, dafa mel ni nga jël sayu mat, nga jël ko, jël benn mat jox benn yonent ne ko demal woote ji gox sàngam, boo demee say ñoñ nga wéetal, nga xaal leen ni Yàlla kenn la, buñ ko wutal ñaareel. Lépp loo xamante ni bi ñu ngi koy gis rek, nañu xam ni Yàlla la. Booba yonent sa salaam dikkagul.
Dikkagul, waaw.
Noonu la suñu borom toppee yonent yi, di ko def, di ko def ba nga xamante ni bi yonent sa salaam bi mu dikkee moom mission moo doon mu dajalewaat sa matt yooyu nga xamante ni yëpp moo regroupé woon say wi. Maanaam tey jii sayu matt bi doon 10 10 10 10 10 matt.
Mat, waaw.
Léegi mu woo yeneen bu ne yebal ko ci barab. Waaye nag yonent bi salaam maanaam bu ñëwee mooy war a dajalewaat mi matt yooyu yëpp. Mu doon say. Bu doonee say nag ba teg ko nga ne lislaam day mat sëkk ci ne léegi diine jaa ngi nii, wax naa, jëf naa, mu ngi nii. Léegi nag gannaawam moom danaa war a am koo xamante ni bii mooy préserver loolu. Loolu nag il fallait ci xarañu suñu borom bi mu xoolee ni Juif yi jàppoon nañ ni ñoom li Yàlla bind ñëpp bu yonent dee ba am ci ñoom la war a ne.
Ñoom la nar a nekk, waaw.
Naar yi jàppoon nañ ni yéen saa salaam bu maanaam gannaaw moom mujjee yonent yi mujj yi ci moom la kii, keneen dootu amati.
Keneen dootu am.
Waa gis suñu borom ci xaralaam.
Génne ko ci nit ñu ñuul ñi.
Génn nit ku ñuul ni mu ne moom ni ak fa mu niveau ba mu tolloon.
Waaw.
Mu jëlee ko ci soowu jant bi andi ko. Mu doon koo xamante ni moo war a dajale mboolem sayu mat yooyu teg ko. Moo tax nga dégg sëñ bi wax ni sëñ bi amul tarixa.
Amul tarixa, waaw.
Dafa fekk yoon wi nga xamante ni bi moom mooy yoon mooy sëñ li yoon bi sa salaam kër gi mu ko xamante ne daf ko liggéeyoon ba mu fargay mooy maanaam nga am kër goo xamante ni bi toppatoo ko mu am ñax ak yëpp kii.
Ak mbalit ak yëpp.
Lépp moo ko gàjj defaraat ko ba mel na nga xamante ni noonu la war a mel. Ne leen léegi ku bëgg a dem mu ngi nii. Loolu mooy mission wu Sëñ Tuubaa. Waaye nag dafa amoon fa nag loo xam ne daf ci gàlloon, suñu borom daf ko see gàlloon.
Waaw.
Daf ko see gàlloon. Ngir nag yu wuutu yeneen bi saa salaam yombul nag.
Waaw.
Loolu da ngay doon tànneef. Loolu lépp nag nga xamante ni bi jaraloon na ko. Moo tax seblaat ni ba nga xamante ni bi woon nañ ko loolu lépp. Ndax kat koo xamante ni bii suñu borom mës na laa won liggéey boobu. Liggéey ko ci yonent saa salaam li
Li muy peese.
Li muy peese.
Waaw.
Ak la nga ci mën a jëlee. Doo dem lu dul yonent saa salaam moo lay mujj dimbali.
Waaw.
Ndax doo ko mën a Ndax jànkonte yi, waaw.
Tolof yu metti. Waaw.
Waaye bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa moom wan nañ ko ko. Wax nañ ko léegi yëpp, léegi nañ ko nee nañu dafa wax yonent saa salaam ne ko sàkkuma ruu gi ba xam lu muy attan ak lu mu dul attan.
Waaw.
Waaye bu fekkee ni ruu gi mën na ko dékku rek, jom, bu fekkee ni ruu gi mën na ko attan na ko, jom gi mën na ko dékku.
Ji mën na koo dégg, waaw.
Moo waral mu nangu woon ñu teg ko loolu lépp ngir xeetu yonent saa salaam. Te tey jii di yomb naa xam ndax tabaski boo xoolee yonent Yàlla Ibrahima, doom ji ñoo Ismaïla, xam nga daf ko ni woon léegi gannaaw danga ma war a wan man li ma la jaral, da ngay rey sa doom.
Waaw. Waaw.
Moo waral tabaski.
Waaw.
Moo tax sëñ bi ne néew ma bés bii moo gën ci yéen tabaski.
Waaw.
Néew ma ne moo gën tabaski de, waaye moo ko gën ci yéen.
Moo ko gën seen, waaw. Ndax ñi ngi dégg naan bis bi bu ñëwee waa àjjana sax dañ koy yëg.
Dañ koy yëg.
Waaw, te tabaski dégg gu ma ñu ne waa alaaxira ñu ngi koy yëg.
Déedéet, déedéet, ba tey xam nga njàngalem sa mag ñi nee nañu àjjana bés yeeg waxtu yi amu fa.
Waaw. Waaw.
Waaye mel bésub Sëñ Tuubaa bi dañuy xam ni at mi dellu si na.
At mi dellu si na, waaw.
Ndax may yi nga xamante ni bi ak xéwal yi nga xamante ni moom la suñu borom joxoon Sëñ Tuubaa, boobu rek foofu rek lañ koy mën a xamee.
Waaw.
Kon Sëñ Tuubaa dafa sacrifier boppam ngir xeetu Yonent bi salaam. Te koo xamante ni bii yow ni nga ma ko waxee léegi, yow ñu convoqué la.
Waaw.
Nga war a dem wuy ji.
Wuy ji.
5 septembre 1895.
Waaw.
Ci jugement bu jeng boobu nga xam ne nii na kii ba na jugement bi demee, ku ne xam na ko, ñëpp dégg nañ Waaw, léegi ñu jëlee ci décision yi dañ lay déporté yóbbu la.
ko, waaw.
Ak la mu andi yooyu yëpp nga dem. Waaye yow bés boobu xalaatoo ni la nga fay fekk gi, waaye yaa ngi xalaat ni yow léegi yow instant bii nii ngay teg a natt yi ci nga war a tàmbalee sant.
Sant sa borom.
Mais xam nga ni kon kooku fa mu jëm xam na ko.
Waaw. Xam na ko, waaw.
Ak ku ñu waajal la. Loo si mën a xam daal, sëñ Fallou.
Waaw.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daal du ku ñuy xam.
De waaw.
Ku suñu borom waajaloon la ngir mu dimbali xeetu yonent bi salaam. Ndax nag gannaaw yonent bi salaam moo doon yonent bu mujj. Te gannaaw moom dootul amati bi yonent. Keneen ku fi ñëwati tamit mujjadit rek lay doon. Moo xamante ni da ngay doon ko wax ne da nga fi nekkal lislaam, nekkal fi diine ji ba suñu borom wal bëftu bi rek.
Waaw.
Waaye nag ñaan na suñu borom moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu képp fu muy mën a feeñee ci tamit ci këram rek lay feeñ.
Lay feeñ, waaw.
Waaw, muy mujjadit boobu. Kon nga xam ni ci ubbi rek ci tàmbali, parce que man comme damaa jàngul moom xaw ma si dara, damaa dégg rek ci xise yi moo tax ma waxee la ko noonu. Waaye ci tënk, yow defe naa ni comprendre nga. Te ñi may dégg tamit gën maa xam xise yi, comprendre nañu, xam nañu li sabab cant gi. Waaye nag Seblaat daf ñu waxoon ni sant baax na lool, waaye xam liñ la defal ba ngay sant Lu ca baax la.
Waaw, foofu laa doon jëm si sax.
Mu ngoog.
Ndaxte fi ñu toll nii, ku gis màggal gi, tawiwaay bi ak coono yi nit ñi daja yëpp, war a xam ne sëñ bi am na lum ñu defal.
Waaw.
Waaw, léegi defaay boobu nag moom laa bëgg nga dugg ci moom.
Maam ci li ñu sëñ bi defal.
Waaw.
Waaw, mooy defal ñu loo xamante ni bi mooy lu ñu kenn mënalul. Loo xamante ni bi mooy ni ma la ko waxee léegi rek. Li muy defal mooy sànq boppam ngir ñun ñu am jàmm.
Waaw.
Loolu lañu defal.
Waaw.
Ndax tey gis nga ni ñun jàngkat yi wala ñun ñi nga xam ne dañoo am ay doom. Suñu itte yëpp mooy fexe ba suñuy doom di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di leen entretenir corporellement.
Waaw.
Mais spirituellement wala psychologiquement du leen toppatoo.
Duñ leen topp.
Loolu nag Sëñ Tuubaa, téereem yi mu bindeek, temps bi mu sacrifié, li mu def lépp ngir li ñu doon waxtaanee sànq, service.
Waaw.
Parce que xam nga baatub, comment dirais-je, xidma, baatu xidma bi ñu doon wax sànq, dafa mel ni loolu mooy li nga xam mooy li ci am solo. Te xidma boobu dafay traduire littéralement baatub service. Ba tax na kon service bi nga xamante ni bii rendre nañu ko moom Cheikh Bamba, mooy li mu ñuy defal ci fànn yëpp nag. Bind na ay téere bàyyi fi, def nañu gis, wax nañu dégg. Loolu lépp lu mu rendre. Te service dañuy wax ni li ñu ko gën a xam mooy liggéey.
Waaw.
Waaw, travail, maanaam xidma, liggéey lañ ko gën a xam.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee ni niñ ko transcendé, ni ko Sëñ Tuubaa transcendé, leeral ko, service la boo xamante ni bi mooy bi nga nekk woon suba léegi sur le terrain, di rendre compte fidèlement auditeurs yi ak téléspectateurs yi ci jafe-jafe askan wi. Te loolu c'est sûr mooy boo toogoon sa kër doo ko mën, mais service bi nga xamante ni bii moom nga doon def à travers le xidma bi Sëñ Tuubaa di def, mooy sacrifier wala di dugg sur le terrain di rendre compte nit ñi ak ci li nga xam ne war nañ ko mën a moytu, fi ñu war a mën a jaar rek. Yooyu mooy li nga xam ne moom mooy li ci mën a am.
Mu ngoog. Jërëjëf Baye Mouhamadane Niang, waxtaan wi fi ñu ko tijjee am na solo. Xam naa ñuy wax mbokki auditeurs rek, yéen ñuy déglu ci Baol Média 88.5. Ba pare tamit yéen ñuy seetaan direct en live Facebook, YouTube. Tey jii ñu amaloon plateau spécial Grand Magal de Touba. Grand Magal de Touba émission 2023, mais ñu nekk ci plateau spécial nag di xam ne lépp lu fi jaadu ci màggal gi rek danañ ko ci waxtaanee, jaar-jaare sëñ bi ak lépp loo xam ne daal askan wi danañ ci jëlee benn xam-xam. Donc ñu leen koy fàttali rek, suñu reporter yi nekk ci goxee goxaat yi nag nekk biir Touba, suñ mënee dugg si rek génneel ñu màggal gi fu mu tolloo tamit dana baax, ak situation bi nan la nekkee biir Touba ba biir Mbacké.
Mais dafa mel ni soo reporter yooyu.